Moo tax tur yi ñuy tuddante nii, tur yi ñuy tuddee suñu compte TikTok yi, tur yi ñuy tuddee suñu atelier yi, tur yi ñuy tuddee suñu oto yi, tur yi ñuy tuddee nangam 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 nangam, yooyu yëpp Yàlla dañu koy laaj. Wallahi yooyu dafa bokk ci pas-pas, parce que la nga fas rek loolu ngay génne ci sa biir xol, loolu ngay génne boobu ci sa làmmiñ. Nga gis koo xamante ni jaamu diw la bind ci oto, nga war a tànn tur yu baax, sant Yàlla. Boo ko liiree sa xel dem ci Yàlla, ne kon da nga ko war a sant. Wala nga bind alhamdulillah. Wala nga bind loo xamante ni exemple lu mel ni daaru sunna, këru sunna, laa hawla wala quwwata illa billah. Ak mbokk moo tax mbokk boobu turam daf maa neex, farak Yàlla, farak Yàlla, farak Yàlla, farak Yàlla. Tur bu ma neex la, farak Yàlla, ànd ak Yàlla. Loolu moom mooy ànd ak Yàlla. Waaw, lu Yàlla bëgg rek nga ànd ceeg moom. Waaw, lu mu bañ rek nga ànd ceeg Yàlla, bañ na ko. Loolay farak Yàlla. Gis nga ko ak yeneen tur yu baax yi, waaye malheureusement et Cissé Kounda bi, Daouda Cissé, xaaral ma jël ko ma xool lu muy indi. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Daoud.
Cheikh Abou Jamil.
Naam.
Cheikh bi, ziar naa la.
Ban Daoud la moom?
Daouda Ciss Alkireni.
Ak Kireni, ah naam.
Wallahi côté Diass noonu, côté aéroport bi.
Waa Kirène, xam naa Kirène, xam naa Kirène, macha Allah. Axi yow xam nga.
Wallahi na koy téye.
Macha Allah.
Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ ci direct bi de, wax dëgg fa Yàlla.
Ñoo la gën a kontaan, Cheikh bi, Cheikh Daoud.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, Cheikh bi.
Dëgg la, barakallah fiik.
Di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu defal la tawfiq ak taysir ak sadaat.
Amin, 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 amin.
Di rafetlu taxawaay bu baax nag, Cheikh bi. Juhudaat yi ngay def ci yoon wi moom, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amin, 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 amin.
Wax dëgg fa Yàlla, taxawaay bi am na solo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, taxawaay moom am na solo bu baax a baax a baax, ndax ñu ngi jëriñu, mbokk yaa ngi jëriñu.
Dëgg la, lii lañ fi am, lii lañ fi am. Ah mais
Te mbir mi moom, ni ma koy faral di waxe rek, jarul xeeb daal.
Dëgg la sax.
Daawa bi lu ci waay man rek na def.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñi ciy jëriñu moom xamoo nuñ toll.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mooy yoon woo xam ne daal yaa ngi koy def, mais ñi liñ ciy am yëpp tuyaaba moom xamoo sax nu mu toll.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu moo tax kenn ku ne daal war naa góorgóorlu di def comme yow ni nga koy defee.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom lim ci dencee tuyaaba kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la, dëgg la, Yàlla nañu ko Yàlla fay.
Waaw, gis nga, ñu bàyyi xel xadisu Ali ibn Abi Talib bu baax. Mooy bi mu jëlee ci yonte bi alayhi salaatu salaam, yonte bi saa sallam di wax ne li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min addunya wa ma fiha. Ci benn riwaaya, xayrun laka min humrin naam. Xadis boobu lu am solo la, maanaa daawa bi ngay daawa, Yàlla subhanahu wa taala gindi la jaare ko ci benn wala jaare ko ci kenn rek mu gindeeku. Loolu moo gën àdduna ak li ci biiram.
Dëgg la wallahi.
Kenn xamut ñaata ci ay nit ñooy istifaado ci li nga ne mooy duruus yi ak li nga ne mooy direct yi.
Dëgg la, dëgg.
Yàlla na ko Yàlla def ci sa misaanu xasanaat.
Amin, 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 amin.
Kontaan nañ bu baax a baax, jazakumullahu xayran sebi.
Amin, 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 amin. Barakallahu fiik.
Wayaakum insha Allah.
Waaw, Daouda Cissé, yow moom Cissé Cissé bi du ma la wax dara ndax sama kal nga. Waaw, ndax dafa am ay Cissé Cissé yoo xamante ni moom dañoo baax, macha Allah, mooy ñi nga xamante ni ñooy dund alxuraan ak sunna yi. Waaw, kon Nit ki moo tax tamit booy gàtt nga, da nga war a gàtt nga lu baax. Ñu ngi woon ci nit ki ni ngay tuddee sa place, da nga ko war a xool. Ba ni ngay tuddee sa doom sax da nga ko war a xool. Ni ngay tuddee sa doom da nga ko war a xool. Lu mel ni Muhammad, tur yu baax yi la bokk. Ahmad, Muhammad al Amin. Nekk noonu tamit lu mel ni Abdul Razaq, Abdul Ghafuur. Ndeysaan, Abdul Razaq mooy jaamu ki nga xamante ni mooy wërsëgale. Loolu dafa am solo nga am doom boo xamante ni dafa tudd Abdul Razaq. Saa yoo ko xoolee, boo waxee tur bi rek, sa xel dem ci ne yow kat wërsëg kon ci Yàlla nga ko war a sàkku, parce que yaa ko tuddee Abdul Razaq, jaamu ki nga xamante ni moom mooy wërsëgale. Moo tax am naa doom bu tudd Abdul Razaq, am naa ñaari doom yu tudd, kenn ki Muhammad al Amin, kenn ki Muhammad. Tur da nga koy tànn, waaye tur bu la neex rek jël, déedéet, tur du noonu, da nga koy tànn. Beneen bi mooy, baal naa la saaga bi, baal naa la. Beneen bi mooy nit ki da ngay gàtt nga sax ci yoon ba ngay sóobu, yoon ba ngay sóobu da nga ko war a gàtt nga. Mooy nga tuddee ne man salafi la, fierté salafi la, ana salafi man mii. Loolu mooy lan? Mooy damay topp mag ñu baax ñi. Su ma waxee mag ñu baax ñi nag, mooy ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, saxaaba yi ak taabe yi ni ak atbaawu taabe yi ni, képp ku toppoon seen yoon nga ne man ñii ci ñoom laa askanoo, ñoom laay topp, salafi laa. Seen dund laay jéem a méngale ak sama dund, seen wax laay jéemale ak sama wax, seen lépp laay jéem a méngale ak sama mbir. Mooy man salafi laa. Wala nga ne man sunnit laa, alxuraan ak sunna laay dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu wax ne aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna, maa ngi leen di dénk sama sunna. Gis nga ko, nga gàtt nga woo ku la laaj nga ne leen man sunna laay dund, lu baax la. Naka noonu tamit ku la laaj léeg-léeg nga ne man jaamu bi Yàlla la, comme ni keneen di taxawee ne man jaamu diw laa, yow nga fier ci nekk jaamu Yàlla. Mi ngo nga bañ a jël yeneen tur yi nag, yeneen tur yi nga xamante ne moom laay bañ a tudd, bëgguma fi ay saaga. Yeneen tur yi yooyu boo ko waxee rek automatiquement ci ab jaam la lay jëmale, ci ab jaam, ci ab jaam. Te jaam boobu dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tur yooyu bàyyi ko fa, bàyyi ko fa. Waaw, ndax tur yooyu dafa ànd ak ay pas-pas. Kan moo bokk ci tur yooyu noonu? Boroom wax dara ne kaaba gi jëlee naa ko Màkka bi ngi fii, nga gis kooku muy weddi loolu, du ko weddi de, du ko weddi. Kan mooy jël façon tur yooyu noonu, jékki-jékki ñu ne ko sa sëriñ dafa wax ne benn peru salaatu bi moom moo gën 6000 kaamil alxuraan, mu koy weddi? Du ko weddi de. Tur ba mu askanoo la. Moo tax tur yooyu nañ ko baax, dem topp alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taraktukum ala almahajjati albaydaa, bàyyi naa leen ci xàll wu leer naan. Nee na guddi gi ni muy leeree, bëccëg bi ni muy leeree, nee na guddeem noonu lay leeree. Gis nga ko, xàll woo mooy ban? Mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan ngay dund yow? Yii man alxuraan ak sunna laay dund ci dégginu saxaaba yi. Dafa neex te nga ñaan Yàlla mu saxal la ci Te nga jéem a jëf say jëf, say wax, say lépp mu dëppook moom. Su ko defee nga fier ci, di ci woote, di ci woote mi ngo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ñu toppaloo. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa. Loolu la ko Yàlla wax, dama laa wax yu pour nga topp lan? Yoonu yonent Yàlla Ibrahim. Nan la defoon? Dafa wéetaloon Yàlla, wéetal Yàlla, léppam mu jox ko Yàlla. Moo tax moo doon wax naan: qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin laa sharika lah. Yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim de, lii mu wax nii, xam naa ne du neex bokkaalekat yi. Dafa ne sama julli, qul inna solaati, waxal sama julli. Ah, doomu Alfa ñëw na. Wa nusuki, sama rendi, wa maxyaaya, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dee. Kan moo ko moom? Lillahi rabbil alamin, Yàlla mi nga xamante mooy borom mbindeef yi. Mu mel ni dafa yem foofu, yemul foofu de. Mu ne laa sharika la, du ma ko bokkaale kenn, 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 kenn. Wa bi zalika umirtu, mu ne man de lii lañ ma digal ma nit moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lañ ko digal. Te li ñu digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun ñii moom lañ ñu digal. Qul aslamtu fa in aslamu faqad ihtadaw. Moo tax jébbalu ngeen, soo leen jébbaloo ci Yàlla rek tegu ngeen ci yoon bi. Kon kenn du jébbalu ci kenn maxluuq daif, koo xamante ne day dem cabinet, day sëy, day dee, day feebar, day nelaw, kooku dinañ jébbalu ci moom. Boo fa jébbaloo ci moom, dóor nga sa loxo ci ëkk. Mi ngoog. Kon ñu jël doomu Alpha. Bismillah, fadal. Salaamaaleykum. Doomu Alpha, dafa mel ni cheikh bi dafa jàpp. Kon
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, Cheikhna.
Waaw, bismillah, fadal.
Xayaakallah. Waaye damaa doon wut ndox, ndox laa doon wut, moo tax bi may woo boobu maa ngi teg téléphone bi.
Dëgg la sax.
Maa ngi si jàmm, maa ngi ziar bu baax. Sax gis naa la nga nekkoon ci kii yu am solo sax, di leeral lu am solo.
Ñu jëlal ziar.
War a leer itam. Macha Allah.
Dëgg la.
Mais mën nga jël gaay yi, mën nga jël gaay yi ñu ñëw.
Waaw. Am na ku yëg.
Mën nga jël gaay yi ñu ñëw.
Waaw.
Kooku wàcc waat na de, tëb na de, xaw ma lu ko waral. Am na, maa ngi jël sax.
Waaw, jëlal, jëlal nga wax ak waxtaan ak gars yi. Ma soufflé tuuti ah.
Waaw, incha Allah.
Waaw. Ah, c'est Ismaël mi
Sunna rek. Sunna rek.
Waaw.
Sunna rek, bismillah.
Salaamaaleykum.
Maa ngi ziar. Di sant Yàlla ba alhamdulilah.
Julli suba laa bëggoon ku ma ko jàngal nuñ koy jullee.
Jullik suba, jullik suba nga wax?
Julli.
Ah, jullik suba kay, jullik suba ñaari rakka, da ngay taxaw tari fatiha, tari saar, rukon, sigi si rukon, sujjoot, sigi si sujjoot, sujjootaat ñaari sujjoot, jóg. Boo sujjootee, sigi si sujjoot, sujjootaat, jóg taxaw, tariwaat fatiha, tariwaat saar, rukon, sigi si rukon, sujjoot, sigi si sujjoot, sujjootaat, sigi si sujjoot, taay, sëlmal.
Rukon ak nu ñu sujjoote léegi nan lañ koy defee comme rukon ban?
Li ma la wax Li ma la wax kay leer na Man.
Non ba.